أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أهل الله أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte ak kontaante ci leeral yi nga xam ne moom la ñuy def jëme ko ci benn xew-xew, waaye itam di rafetlu topp gi nga xam ne mbokk jullit yi ñu ngi koy topp xalaqaat yi nga xam ne moom la ñuy def. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax ñéppit ñi xam tey wax sopp saaba yi ak défendre leen rek moo leen tax di wax. Ñi mënta wax tey topp itam, topp ga yépp sopp la rek, tabaarakallaahu. Moo tax ñi ngi jaajëfal ñépp ci mbir yi. Di xamle ba tey comme ni ko ñépp xamee rek ne sunu jubluwaay ci jóg di wax ci xew-xew bu mel nii, te mooy alxamis ji mujj ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jubluwaay bi li ko waral rek du ñun ñoo tëb xalaat ne nañu wax ci loolu, déedéet, waaye dafa am ñu ko doon xamle ak di ca waxtaan, waxtaane ca noo xam ne ku ko déglu ay ŋàññi rek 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 la jëm ci benn saxaaba wala saxaaba yépp. Ŋàññi ga ci saxaaba yépp la jëm, ndax ñoom ñoo xam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon a digle ci alxamis jooja, ñu lànke kaare taxaw bañ teg seenub dil comploté ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola mu doon digle noonu ñu bañ ko jëfe. Kon saaba yooyu lañu ŋàññi ci yaakaare ci ñoom jëfandiku gu mel noonu ñu koy jëfandiku ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moo di yonent bi bëgg a defu mbir, mbir moomu arrangé wu leen ci seen nafsu, ñu topp seen bànneexu bakkan mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lañu wax ne moom moo xew ci bis boobu, wala ci alxamis ji mujj ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundam gi, alxamis ja ca mujj. Alxamis jooja nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam doon bëgg te defuñu ko, te ña ko deful ci seen bànneexu bakkan képp lañ ko teg. Loolu aw ŋàññi mënu koo féete kaw nga ŋàññi ko ay kilifa yu toll ne saaba yi. Te loolu nag démb ku topp sunu waxtaan wi ci xalqa bi dana la leer naññ ne moom am na aw nit wu bari wu jug doon interpréter ak di waxtaan ci alxamis jooja, te rafetaluñ waxtaan wa itam, dañ caa taqal ay kilifa ne ñoom mooy ndigalu yonent bi, teg ko ci seen bànneexu bakkan, muy benn. Waaye ca biir ña mooy nag dañ caa génnee kilifa ga gën a mag wala bokk ci ña gën a mag ci lislaam, te mooy Sayyiduna Umar radiyallahu taala anhu. Ñu ne kooka moo jiite lànk ga, lànk googa moo ko jiite. Baat yu ñaaw ya ca am, ñu wax ne baat yu ñaaw yooyu moom moo ko wax, baat yu ñaaw yooyu moom moo ko wax, moom Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Moom mooy loo nit ñi ndigalu yonent bi salaay sallam. Xam nga wax yu mel noonu nag bu ko ab jullit déggee, même bu doon dëgg day laajug déggin, ndax saaba yooyu ni leen Yàlla sellale ak ni yonent waxee ci ñoom, jëf yu suufee noonu mënul jóge ci seen jëmm yu tedd yooya ak seen xalaat yu set ya ak seen xel yu sell ya. Jëf yu suufee noonu du ci mën a jóge. Te wali yu rek te wilaaya suxbaa ko féete kaw. Wali yu rek pour mu mat wali yu day génn ci nafsoom, maanaam amul ci digganteem ak la xadara Yàlla bi di tànn, amu ca ak tànn moom. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa da doon wax ne idil muriidu laa yuriidu abada gayru rida rahmani xaytu qasada.
Maanaam ab murit moom bu fekkee muritam ga dëggu na, xam nga murit nag daa nekk benn baat boo xam ne nit mën na ko di ko askanoo fekk la baat ba laaj defu ca dara. Xam nga kooka dafa woote woone murit la rek, waaye dëgg dëgg du murit. Moo tax sëñ Bay Jaxate daa doon wax ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Waaw, murit mooy ku nam ma jëm ci Yàlla. Képp ku nam ma jëm ci Yàlla nag da ngay tàggali koog sa bakkan. Kooku mooy murit yi rek, noonu lañ war a mel. Waxuma la saaba yu tedd ya nag nga xam ne ñoom ñoo njëkk a génn ci seen bakkan, ñoo wane yoon ba yoon wa nit ñi mën cee jaar, wali yee jaar ca ak yu mel noonu. Te ñoo ñépp nag ngir nga mën a jaar ci yoon wi tegu ca sa digganteeg Yàlla ak yonent bi, danga amul ak tànneef looy tànn ak looy bëgg ak luy wuuteeg bëgg-bëgg yonent bi. Loolu boo ko defee dañuy xam ne yow matoo wali yu sax bay àgg ca darajey saaba ya ridwanullahi taala alayhim. Kon buñ leen jiiñee wax ju mel noonu, su doon dëgg ñun danañ ci dugg, su doon dëgg, su wax ja doon dëgg sax danañ ci àddu, te buñ ci àddoo danañ ko wutal ak génnukaay ak layal ko, ndax loolu mooy wareef ci sunu diggante ak ñoom. Waaye nag bu dul dëgg nag foofa la gën a grave, foofa moom faaw ñu jóg, te ñépp a war a jóg nag. Jóg gi kuy wax wax ci xam-xam, ku mënta wax ci xam-xam sax su la neexee nga ŋàññi ka ko wax, nga ŋàññi ka ko wax, ndax am na barab yoo xam ne léeg-léeg wax fa xam-xam du jaadu. Moo tax Seydina Abu Bakrin ca kanamu yonent salaa salaam ba waaja ñëwee di saboote yonent bi ak waa këram, ak di saboote saaba yi ko wër, ak di wane ne ay tàppet rek la wër ak nangam ak nangam, moom ba mu jógee la mu wax, képp ku gëstu téere yi danga ko xam, te loola du xam-xam, waaye teg na ko cib àndam, ndax loolu mooy tontu ca majaal booba. Ñun nag ñu bëgg a jóg nag leeral ci dëgg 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 la xew lan la, maanaam yonent bi ci alxamis jooja la xew lan la. Indi woon nañ xadis bi, gannaaw ba ñu indee xadis bi ñu wax alfaaz yi nga xam ne moom moo ñëw ci xadis bi, wax ni ko Buxaari ak Muslim tëralee ci seeni téere, wax maanaa xadis bi ci boppam. Alxamis la ji mujj nga xam ne yonent bi 4 fan la dundaat après. Ci alxamis jooja nit ñépp fees këram ngir rek cofeel ci moom ak am ñeewant ci seen yonent sallallahu alayhi wasallam, seen kilifa tawat ba jey si ba waroon dem sax daati arrêté ngir xaarandi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ca foofa nag yonent bi saa am lum sàkku ne nañ ko ko indil mu am lu mu bind. La muy bind su ko bindee këyit woowa ku ko topp doo réer ba faaw. Loola nag wax nañ ci itam, wax madmunu kitaab bi lan la, lan la yonent bi mënoon a bind foofa, ak lan lañ jamtalu ne loolu la ñuy bind. Ñi doon jéem a ŋàññi Seydina Umar dañoo wax ne li yonent bi bëggoon a bind mooy dafa bëggoon a bind ne Aliyin ak waa këram ñoom ñooy toog, su ma fi jógee ñoom ñoo may wuutu. Loolu la Yàlla, loolu la yonent bëggoon a bind, ne nañ topp Ali ak waa këram, nañ topp itam Alquran. Comme loolu lañ bëggoon a bind nag, te Omar loolu àndu ci, saaba ya fa nekkoon tamit ànduñu ci, te yonent bi loolu la bëgg. Ñoom seetuñu bëgg-bëgg yonent waaye seen bëgg-bëgg lañu seet. Xam nga ne ñooñu duñ ay, est-ce que ay jullit dañ lañuy xool kon su boobaa? Waaye nag wax jooja nag ñu taqal leen dara du ca dëgg. Waaw, loolu nag leeraloon nañ ko. Ñu war a agsi tey nag, comme leeraloon nañ madmunu kitaab bi lan la waroon doon, li ci borom xam-xam wax yépp leeraloon nañ. Ñu agsi ci tey nag ci li nga xam ne mooy baytul qasid ci mbir mi, maanaam wax ji yépp fii lay daanu si. Ŋàññi gi ñu bëgg a ŋàññi Seydina Umar ak arrêté gi mu arrêté la yonent bi bëggoon yépp fii lay déparé, mooy baatu ahajar. Ahajar, waaw, ahajar nag ñaari baat la, mooy a ak hajar. A nag ak laaj la, hajar di feelu maadi. Ci baat boobu nag lañ bëgg a taxaw, ndax ci biir audio yi nga xam ne ci lañ doon ŋàññee Seydina Omar, Cheikh Baye Niass dafa wax ne ahajar baat boobu Omar moo ko wax, muy benn, te ahajar tamit lu ñaaw la, muy ñaar. Ahajar itam tontu bu ñaaw la ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñett. Ñeenteel ba ahajar ak xalabahul waja'u ak lépp loo leen dégg foofu, moo xam ahajara yahjuru ahujuran xalabahul waja'u xasbuna kitaabullahi, lii lépp kenn nit moo ko wax, muy Umar ibn Xattaab. Loolu la wax ci audio bi. Loolu nag comme du dëgg nag, deesu ko weddi ci ay ŋàññi. Weddi gi mooy indi li boroom xam-xam yi wax, indi téere yi, indi baatu ahajar ci boppam li muy tekki lana. Loola moom mooy tontu bi insha allahu. Kon comme ni ñu ko déggee woon démb, xëy na di indiwaat audio yi toujours du am faida trop, ak it bëgg a gàttal wax ji mooy waral loolu, ndax ku nekk dégg na démb ñi amoon yéene ŋàññi Seydina Omar te du sotti nag. Li tax du sotti mooy am na ñu fi nekkal Seydina Omar, mooy képp ku ànd ak mag ñi rek insha allahu yaa ngi ci gannaaw Seydina Omar ak di jubbanti nag képp ku ko teg baat, ridwanullahi taala alayhi. Yëngal nañ nag ay mbir, ay baat, comme baat bi mooy hajar, ñu tuumaal ko saaba yi, tuumaal ne dañoo ñaawal ay teggin, ñàkke teggin ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci wax jooju ñu wax loolu, daati jël baat bi firi ko la ca la leen neex ci ak pirin. Waaye itam mbir ma gën naa jéggi dayo bañ ne baat yooyu ci boppam Sayyiduna Umar moom moo ko wax, moom moo ko wax. Loolu dégg ngeen ko ci kàddug Cheikh Baye ci boppam bu wax loolu. Waaw, yemu ca sax, waaye dafa wax ne même yeneen riwaayaat yi nga xam ne xaalu te am nañu ci doon jafandiku ne xaalu la, kon xaalu moom mëneesu ko askan la benn nit, moom daf ko jaral mu wax ne xaalu googu boroom xam-xamu xadiis yi rek ñoo ko def pour teg dil nit ñi ñu jàpp ne lu bari la, mais ki wax kenn la te moom moo wax yépp, moom moo ko wax. Loolu leer na, jarul ñuy indiwaat benn audio ci loola. Lu leer moom mënul weesu lu leer. Waaw, loolu la arab ba doon wax ne walaysa yasixu fi l adhaani shay'un ida xtaaja annahaaru ila dalil. Waaw, bëccëg daal bu fekkee ne bu ñu waxee bëccëg dañu indi lay wuy wane ne bëccëg am na, te ñun ñëpp ñu nekk ci bëccëg, loolu dootu ko jar. Wax jooju nag te moo di ñaawal baat bi, ne baat bi baat bu ñaaw la, bu bon, léegi dañ ko indi wax ko ci kanamu yonent bi te loolu duy teggin. Beneen ba itam wax ne ka wax wax jooju Seydina Umar la tudd, moom moo wax loolu, moo wax leneen, te loolu tontu bu ñaaw la ci kanamu yonent bi nga xam ne moo ne indi leen ma bind leen loo xam ne doo leen réer abadan. Wax jooju nag jëmmi taqal ko Seydina Omar wax ju ñaaw la, jëmmi tuumaal ko saaba yi, même bu fekk saaba yee ko wax, yow war ngaa wut ci sa fiiraange ak sa bëgg saaba yi, war ngaa wut aw lay ak jéem a gëstu ci baat bi lu muy tekki, ngir ne sax xëy na boo ca gëstoo dana woyafal mbir mi tuuti. Waaye waxuma la woyafal sax, waaye nga jël baat bi yan ko ci ñaawaay loo xam ne baat bi àttunu ko ci boppam ci wàllu làkkub arab, nga daal di koy yan baat bi ba noppi nag daal koy jallax nag jëmale ko ci saaba yi, xool ña gën nga taqal leen ne ñoo ko wax. Bu ñu ñëwee ci baatu alhujuru, danañ wax alhujuru, alhajru. Hujuru nag moo gën a siiw, gën a not Ci fii ci baat ci maanaa ji ñu nar a waxe, ndax alhajru danañ ko wax ci bàyyi dara, waaw, maanaam bàyyi dara won ko gannaaw dem sa yoon ak yu mel noonu. Danañ wax tamit alhajaru, hajaru, yooyu yëpp maanaa yuy tourné ci benn mbir la. Waaye nag bu ñu waxee alhujuru nag, alhujuru ci boppam buñ ko waxee dafa am ci ab maanaa bu muy jëm. Mi ngi jëm ci wax joo xam ne nit ki da ko wax muy wax ju jaxasoo, hujuru lañ koy tudde. Waaye itam su fekkee ne nit ki dafa feebar feebar bu metti boo xam ne li muy wax àndut ak am sago, àndut ak sagoom, hajara yahjuru hujuran la ñuy wax. Waaw, ma ngay wax wax joo xam ne wax ji daal ku ko dégg da nga xam ne jubluwul loolu, day jaxasoo. Ak wax ju dëng ju wuuteeg li nit ki bëgg, loolu hujuru lañ koy wax. Kon al hujuru ci làkkum arab mooy wax ju jaxasoo te kenn mënu koo comprendre, kenn mënu koo comprendre, loolu lay tuddee al hujur. Masalan boo demoon ci lisaanul arab, Ibni Manzour moom moo ko taalif. Ibni Manzour égyptien la, moom moo ko taalif ca jukkib juróomeel ba. Ibni Manzour ca page ba nga xam ne moom mooy 253 ñëw na ca baatu al hujuru. Te ñi doon ŋàññi de amaana boo leen waxoon ne Ibnu Manzour téeréem boo bëggoon a wër benn baat noo koy wëree, yaakaaruma ñu tontu la ca lu dal sam xel. Waaw, maanaam ab baat, baatu hajara boo ko doon wër ci lisaanul arab fan ngay dem? Lisaan ay baat la, ay faslu la, ay yu mel noonu. Al ayn bu Xalil ibn Ahmad boo ci doon wër ab baat noo koy wëree? Loolu am njàng la. Te loolu nag ku xamul baat yi, xamoo nu ñuy wëree ab baat ci ab téere, yow baat yi da ngaa war di ko jàng toujours ak di gëstu ci téere yi toujours ak yu mel noonu. Hajara dafa am ñaari maanaa, wala boog al hujuru dafa am ñaari maanaa. Dafa am maanaa ju ñaaw lool jooju moom. Kon laata ñuy dugg ci chia yee sax ñu leeral benn mbir rek, mooy kon comprendre nañ ne al hujuru ci boppam wax ju jaxasoo la ju ñu comprendrewul, waaye loolu day seetli ko ñaari xaaj. Am na xaaj goo xam ne loola mën naa dalub yonent, waaw, mën naa dalub yonent, mooy wax joo xam ne baat bu dee moom moo ko waral, ak feebar boo xam ne wax ji ci boppam, paa ngay wax loo xam ne jubluwoo ko de, déedéet, waaye ngay wax wax ji leerul ci boppam. Te loolu dal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci feebaram bu mujj boobu bi ijmaai ahlil ilmi, boroom xam-xam bi yépp ñoom ñoo dëppoo ci loolu. Te loolu sayyidatuna Aïcha moom moo ko nettali, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu moo ko nettali ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonent bi nekkee ci fanam yu mujj wala feebaram bi nga xam ne ci la mujje. Sayyidatuna Aïcha dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci fanam yu mujj, am na benn mbir boo xam ne xew na. Li xew mooy dama ko daan dégg moom yonent bi daf daan wax ne ab yonent buy feebar wala buy balaa muy faatu danañ ko tànnaloo diggante mu desaat ci àdduna wala mu jokk ji alaaxira ca boroomam. Loolu daanaa ko dégg mu koy wax. Bi muy faatu nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci feebaram bi nga xam ne ca la faatoo, ma dégg ko nag Waaye nag baat bi dafa dee, leerul, maanaam waxam leerul. Waaye maa ngi déggee ca wax ja mu naan ma alladina an'ama allahu alayhim. Ba ma déggee lool nag ma xalaat ne kon moom dees koo tànnloo ba mu tànn àllaaxira, kon ba mu tànn alladina an'ama allahu alayhim, te mooy yeneen yonent ya nga xam ne dawlu nañ. Loolu Seydina Aïcha wax na ko. Léegi nag liñ ci amaloon solo mooy axadathu buxatun, maanaam ak baat bu ñàkk a leer ngir feebar bu metti. Loolu dal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooka nag bu diglee dara, digle googu faaw nit ñi wuute ci. Li tax ñuy wuute mooy dañ dul comprendre li mu wax la nag. Ñu def ne nee na ñu indil ko, waaw, ñu indil ko lu mu bind loo xam ne bu ko bindee duñ kii, nit ñi danañ comprendre nit koo xam ne baat bi leerul te dafa feebar ba sonn. La mashtadda bi rasul waja'uhu, dafa feebar ba sonn ba noppi digle loo xam ne liñ ciy déggee moo di ne kon daa am lu manqué loo xam ne ñëwagul, lu ñu war a indi. Li mu woote woon ak yamu waxoon ne ku ko topp doo réer, suñu indiwaatee ci biir feebar bu metti loo xam ne itam daf ko war a bind te ku ko topp doo réer, danañ laajaat nag ne kon lum jublu ci wax ji lan la? Est-ce que juumul? Est-ce que bëggul woon a wax lii wax lee? Faaw ñu leerlu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ci xadis yi dañuy wax ne istafhimuhu, dem leen ngeen laaj ko. Ñoom dañ doon dikkaat ci yonent bi laaj ko moom lim bëgg a wax lan la, ak lan moo tax, ak lan la bëgg a ñu indil ko ko, ak lan la bëgg a bind, ak yu mel noonu. Comme nag baat bi leerul, comme ni nga xam ne moo ñëw ci xadisu Aïcha ba, baabu maradi nabi wa wafaatihi ci saxiixul Buxaari, nga xam ne mooy xadis 4435. Kuntu asma'u annahu la yamuutu nabiyun xatta yuxayyara bayna addunya wal axira, fa sami'tu annabiya yaqulu fi maradihi alladi maata fihi wa axadathu buxatun yaqulu ma'a alladina an'ama allahu alayhim, fa zanantu annahu xuyyira. Kon jooju maanaa moom mënee su la wax ne loola dafa dàqu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi waxam ñàkk a leer ngiruk feebar, ba bu waxee faaw ñu laajaat ko ak dellusiwaat ak laajantu, est-ce que du feebar moom moo ko waral wala nangam, est-ce que feebar bu metti moo tax lim bëgg a wax ñun comprendre guñ ko ak yu mel noonu. Loola mënee su ko dàq ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënees naa dàq nag menn mbir, moo di ne yonent bi du digle leen loo xam ne feebara ko sabab. Waaye nag mën naa wax ci biir feebar bu metti wax joo xam ne duñu ko déggin bi ci boppam day des, comprendre lim bëgg a wax day des, wax ji leeraayu wax ji ci boppam day des. Te loolu dinañ wax ci kutubu chia yi foo xam ne sax dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xawuta xàmmee nit ñi. Xam nga ku dem ba Xasan ak Xuseyn taxaw sa kanam nga naan ñaar ñii ñana, te loolu am na ci téere chia yi, dinaa ko indi. Waaw, kooku nag lépp lu mu wax ca jamono booba nit ñi mën nañ cee wuute ngir ne kàddu gi leerul, ngir ne dafa feebar ba sonn, ngir ne nangam nangam. Waaye nag amma beneen façon wala beneen maanaab al hujuru ga, te mooy wax joo xam ne dafa wuute ak li nga xam ne moom la nit ki namoon, loola dafa dàqu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxoon nañ ko sànq, yonent bi digle loo xam ne bëggutu digle nangam, dafa bëggoon wax ne indil leen ma kaasu meew, daan ne indil leen ma loo xam ne ma bindal leen loo xam ne nangam. Loolu du am. Loolu yonent mënul feebar, feebar gi metti ba nga xam ne ndekete ab ceeb la bëggoon daati sàkku lum bind, wala mu war a sàkku lum bind naa indi leen ma ndox, déedéet, loolu du am. Kon feebar bi mënul metti ci yonent bi, metti metti lool ba nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax loo xam ne dafa wuuteeg li mu bëgg, maanaam lam digle ndekete leneen la bëggoon digle far digle lii. Déedéet, loolu Yàlla da ko cee musal, te loolu saaba yépp ñoo xam loolu. Ndax Abdullah ibn Amr solo woon na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daana bind lu mu dégg ci yonent rek bind ko. Gaa yi ne ko nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bàyyil di ko bindal nag, ndax moom doomu aadama léeg-léeg mën naa juum, mën naa mer wax dara wala mu kontaan wax dara. Waaye ba mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent ne ko hee, bindal loo dégg ci man mën nga ko bind, ndax man giñ naa ci Yàlla fii sama gémmiñ gi dara du ci génn lu dul dëgg. Waaw, dara du ci génn lu dul dëgg. Loolu moo tax nag ñépp dëppoo ne yonent bi mënul feebar moom ba feebar bi yóbbu ko ci daraja mu bëggoon a digle dara digle leneen. Waaye nag yonent mën naa feebar ba bu waxee wax ju du leer, mën naa feebar ba bu waxee nit ñi duñ comprendre li mu bëgg a wax lan la. Fasaaxa gi ko Yàlla may nag teewul maam sonn na ci feebar ba wax ji kàddu gi leerul, sonn na ci feebar ba xàmmeewul ay nit. Loolu moom xàmmeewul ay nit moom loolu ci siia yi laa ko xamee te fa laa koy jëlee ji. Léegi nag loolu mooy baat bi. Kon baat bi boo ko déggee ñun la ab saxaaba ko mën nga koo rafetal, waaye su fekkee ne sa pas-pas moo di ne jéem a ŋàññi saaba yi, jéem a ŋàññi nit ñu baax ñi, jéem a ŋàññi Seydina Omar, da ngay ñaawal baat bi ba pare door a dugg ci waxtaan wi, door a dugg ci waxtaan wi. Kon yonent bi situation yi mu nekk moo tax nit ñi mënuñu comprendre. Situation yi la ca jiitu mooy feebar bu metti, la ca tegu mooy baat bu kàddu gu ñàkk leer, te loolu lépp ci même benn feebar bi rek la. Waaw, te chia yi wax nañ itam ne léeg-léeg xàmmewul ñi ko gënoon a jege, te mooy Seydina Xasan ak Xuseyn, ñëw nañ taxaw ci kanamam xamul ne ñii ñoom la ngir feebar bu metti. Loolu chia yi wax nañ ko. Léegi yii yëpp nag boo ko boolee, kooku bu diglee dara, digle googu du leeragun ci nit ñi ci saasa, comme ba mu nekkee ànd ak digle googu nag mooy lim bëgg a digle moom du juum bëgg a digle ceeb di digle ndox, wala bëgg a lekk mango naan jox leen ma orange, wala bëgg a wax julli leen naan woor leen, déedéet. Moom lim bëgg a digle loolay lim di, waaye la muy digle nag mënagul a leer ci nit ñi ngir yii ma wax. Te loolu nag dañ koy tuddee alhujuru. Waaw, dañ koy tuddee alhujuru. Waaye nag dem ba tàggalikook sagoom di wax leneen lu bokkut ak lim jublu nag, loolu alhujuru la. Loolu nag du dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax saaba yi ña ko wax bu ñëwee dana leer ne ñoom waxuñu ne yonent bi loola da ko dal, déedéet, dafa am leneen lu ñu bëgg a wax, te loolu dina leer ci biir waxtaan wi. Moo di ne dañoo wax ne yéen ñi nga xam ne yéen la yonent bi wax ne indi leen ma bind leen, ngeen yi yeexamtalu, ndax yéen da ngeen a jàpp ci seenum xel ne yonent bi dana bëgg a wax dara, feebar bi metti ba muy digle leneen lu wuuteeg lim digle, ndax jàpp loola moo tax ngeen yeexamtalu fii wala ngeen bañ koo indi. Kon loola ahajara gi day saxal ne yonent bi laa yahjuru abadan. Loolu mooy laaj bi, ahajara loolu lay tekki, te dinañ ko leeral insha allah. Boo demee ci téere ci ay nag moom ñoom ñëpp dañ koo taqal ne Seydina Omar moom moo wax wax yu ñaaw yooyu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kashful Asrar imaam Xumayni moom moo ko taalif. Mu ne benn waay bu doon Xumayni wali yu mag la, na ngeen ko moytu xawma lan nangam. En tout cas Kashful Asrar li tax mu bind ko, wuute yi nga xam ne ñoom Seydina Aboubacar ak Omar doon nañ ko wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak di teggi ay waxam di teg seen jos, yooye la fa doon dajale. Lu ci ëpp ca lam leen ŋàññe ay ndigali yonent lañ mooy, ay politique lañ doon topp ak yu mel noonu yu ci bari. Fii nag daf doon wone Omar ñaata yoon la wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bëgg a def dara mu lànk wax wax yu ñaaw. Moo tax mu wax ci téere boobu Kashful Asrar page 125 ne indama kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi xaali lixtidaar wa maradi almawti Wa qad ijtama'a indahu jamaatun kathiratun talaba minhum an yaktuba lahum kitaban lan yadillu ba'dahu abadan. Fa qaala Umaru bnu alxataabi hajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ba yonent bëggee def, bëggee bind lu mbir ma, Umar ibn al-Xattaab moo wax ne laajul de, siixatu istifham amu fa de, ndax yonent nangama ko dal wala daata wala nangam den, déedéet, fi'lu maadi la, hajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yonent tàqalikoo na ak sagoom, ma ngay wax loo xam ne wuute naag lam bëggoon a wax, wala ma ngay wax loo xam ne du la mu jubloo wax ak nangam. Waaw, Xumayni daat ne nag wax jooju Omar wax nag loolu mooy hujuru ci boppam, maanaam wa jumlatul kalaami anna hada al kalaam al laghwa sadara min ibni alxataab alladi yahjuru. Waaw, moom Omar toujours moom day wax wax ju ñaaw, day wax wax ju bon ci kanamu yonente bi salaa sallam, wax ju tegginewul ci kanamu yonente bi salaa sallam. Waaw, moo tax nee na ruu yonente bi gannaaw ba nga xam ne dem na, ma nga demee ca gannaaw ba mu déggee wax jooja, wax ju ñaaw jooja ci làmmiñu Ibnul Xattaab te mooy Seydina Omar radiallahu taala anhu. Mu ne loolu nag desit la ci kéeféer ak zandaqa. Inna hada alhadayaan alladi zahara min baqaaya al kufri wa zandaqa. Waaw, dafa wuuteeg nag la aaye wax ma yantiqu anil hawa ak yu mel noonu. Loolu Xumayni wax na ko. Kon la mu saxal mooy Omar moo wax ne hajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moo ŋàññi yonent bi, te dafa ñaawlu baat bi itam. Naka noonu Nahjul Xaq Ibnul Mutahhir al Xilli moom moo ko taalif, wax na ca téere ba ne Omar gajji yim gajji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nim taanoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne taanu Omar annabiya xiina wafaatihi, bokk na ci ŋàññi yu Omar ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ŋàññi na ko bi yonent bi di waaj a faatu. Mooy ba yonent bi ne indi leen ma bind leen loo xam ne doo leen de. Mu ne wa araada an yanussa xaala wafaatihi ala aliyin. Mu ne lam doon wax ne nañ ko indi pour mu bind ko, loola mooy samp Seydina Ali. Te loolu mooy li Cheikh Baye waxoon ne Seydina Ali la bëggoon a samp. Loolu Chia yi ñoo wax loolu. Nahjul Xaq Ibn al Mutahhir al Xilli mu ne téere bañ bëggoon a bind, lañ ca bëggoon a bind mooy samp Seydina Ali. Fa manaahum Umar, Umar moo leen tere. Wa qaala inna rasulallahi la yahjuru xasbuna kitaabullah. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax safaan, wax joo xam ne wuute naag li am, wuute naag li mu bëggoon a wax sax moom. Kon nañ doyloo téere bi Yàlla bi. Mu ne foofa nag coow la bari, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di mer. Waaw, daal di mer, ñu daal di génnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu meree nag daf ne leen jóge leen fi, génn leen fi. Waaw, wax na ci suuf sax ci hamis bi ki doon taxqiq ne nisba al hujru loola lu sax la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko te ki ko wax mooy Omar. Waaw, moo tax nag dañuy jéem a comme li Baye Cheikh Baye wax démb, moo di ne dañuy jéem a lëntal mbir yi, moo tax ñu cee naan alwajaoog léeg-léeg ñu koy defar rek di ko kii tahziban lil ibarati wa taxafudan ala sha'ni al xalifati. Waaw, boo demee ci beneen téere bu ñuy wax al sawaarimul muhraqa fi jawaabi sawaa'iq al muhriqa, wala al sawaarimul muhriqa fi jawaabi sawaa'iq al muhriqa, Nuruddin Tasturi moom moo ko taalif. Wax na ca page ba 224 ne ka njëkk a saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Seydina Omar, moo njëkk a ŋàññi yonent bi bi yonent bi di faatu. Awalu man sabba rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi maradihi alladi tuwuffiya fihi huwa Umar ibn al-Khattab.
Mooy ba yonent bi waxee ne indi leen ma bind leen dara, fa qaala Umar inna arrajula la yahjuru xasbuna kitaabullah fa arada annabiyu mughdaban. Yonent bi daati mer ci li Umar wax, te yëpp dara du ci dëgg de, waaye chia yi moom nii lañ koy waxee. Waaw, loolu nag dara du ci dëgg, maanaam amul benn xadis bu wér boo xam ne dañu ne wax jooju Umar ibn al-Khattab moom moo ko wax jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ci saxiixul Buxaari, du ci saxiix Muslim, du ci benn téere ci téere sunna yi. Baatu ahajar nag, baat bi ci boppam sax na, waaye sax gi yépp nag kenn askanu ko ci Seydina Omar ci benn téere bu wér amul. Kon ñi doon wax ne Seydina Omar moo wax ahajar te wax ne ñoom dañoo miin ilmul xadis, xam-xamu xadis, nañ génnee benn téere boo xam ne téere booba boo ca demee ahajar daf cee nekk. Xam nga tàmm nañ di wax ne xadis sàngam dañoo nëbb tur wi, ñu dem génnee beneen téere boo xam ne tur waa nga fa. Waaw, loolu nañ ko def fii, nañ dem wuti beneen téere boo xam ne xadis ba wér na, ñu génnee ne xadis bi fii dafa wax ne qaala Umar. Loola amuñu ko te duñ ko am ilaa yawmi diin. Comme duñ ko am ilaa yawmi diin nag, liñ mën a def mooy sosal Umar, teg ko ci loo xam ne dara du ca dëgg. Te loola mooy lan? Mooy nga wax ne xaalu jooju sax du dëgg, maanaam nga weddi li nga gis yow, li nekk ci texte bi, nga dëpp texte bi weddi ko ci boppam, weddi texte bi ne xaalu bi amul, xaala moo am. Waaye xaala boobu am ci ban téere la nekk? Lan mooy dalil ne xaala la? Amul, te kenn du ko am ilaa yawmi diine. Lii sax te nekk ci téere yi, même soo bëggee ŋàññi Seydina Omar da nga war respecté loolu. Da ne xaalu bi waxuñu ko, waaye nga ŋàññi sax ne baatu xalabahul waja'u moom Omar waru ko woon a wax, wala nangam nangam waru woon a wax xasbuna kitaab la, waaye baat ba Omar waxul, waxu ko ci benn téere bu wér, waxu ko ci benn xadis bu wér boo xam ne askane nañ ko Seydina Omar, nga jël ko mën koo askan la, askan nga jaral la nga tuumaal ñi solo xadis bi ne ñooñu ñoo teg dil bi wax xaalu, mais xaalu amu ca, xaala moo fa am. Xaala boobu am fan la jóge, anamu ban téere ko wax, fan la jóge, ku ko wax, yooyu yëpp. Kon li wér mooy xaalu am na ñu wax ci mbooloo mi, mën nga caa dugal Omar, mën nga ko caa génne, Ali ibn Abi Talib mën nga ko cee dugal, mën nga ko cee génne, amul kenn koo xam ne mënoo ko cee dugal xaalu boobu, waaye amul kenn koo xam te mënoo ko cee génne, ku la neex mën nga ko cee génne su la neexee. Seydina Omar ma nga ca woon wala nekku ca, kenn mënul indi dalil. A Hajar ba bokk na ca ña ko wax wala déet, kenn mënu cee indi dalil. Kon li wér mooy a Hajar baat boobu Seydina Omar waxu ko te amul fenn fu mu saxee ne moo ko wax, muy benn. Ñaareel ba, baat bi a Hajar ñaari a Hajar ñaari baat la, maanaam a gi nga xam ne hamzatul istifham lañ koy wax ak hajara, ñaari baat yooyu la. Ko a hajara nag li muy tekki mooy ndax, maanaam abi faaw mu am. Kon ñi doon lëntal di wax ne Seydina wala sax ñu wax ne ñeneen saxaaba ñoo wax ne yonent bi day déliré, loolu du dëgg. Li tax du dëgg mooy saxaaba yi waxuñ ne yonent day déliré, même ka wax wax ja waxul ne yonent day déliré wala day wax wax ju nangam wala nangam, déedéet, dafa laaj bi faaw nga dugal ko su fekkee maanu ngay woote ci wàllu xam-xam. Fen mënul paase nga ne ñu ne ndax nangam, ndax nangam am na, ndax diw dem na, nga daal dem di nettali daal ne diw de nee na diw dem na. Déedéet, dañ naan la yow li nga wax du noonu, diw waxul ne diw dem na, daf ne ndax dem na. Kon bu fekkee ne dafa am ñu wax ne ahajara rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yow boo koy interpréter li maanu te dogal mooy dangaa war a wax ne am na ku wax ne ndax yonent bi nangam, waaye mënoo wax ne am na ku wax ne yonent bi day waxtu wala day wax lu dul noona wala nangam ak nangam. Loolu boo ko defee rek ñu xam ne yow bu fekkoon jamonoy solo xadis la kenn du ko solo ci yow, ndax da ngay tadlis. Waaw.
Da ngay tadlis wala da ngay wax loo xam ne du dëgg, maandu woo daal. Kon a hajara baat bi nag li muy tekki mooy lan? Mooy ndax yonent bi dina waxantu, day wax wax joo xam ne dafa juuyoog lim bëggoon a digle, bëgg a digle ab ceeb daal di diglem ndox. Est-ce que loolu mën naa nekk? Est-ce que yonent bi mën naa wax ne jox leen ma këyit gi ma bind, ndekete dafa bëggoon wax ne jox leen ma bool bi ma lekk? Loolu yonent bi loolu munta nekk. Li tax munta nekk mooy Yàlla moo ko musal ci loolu, moo ko musal muy wax wax joo xam ne du noona, ndax mooy saaxibu shariati. Te li am sax baat bi li tax ñu ne a hajar, li ko waraloon mooy ñi yonent bi digal ñu daldi yee xamtalu, am ñeneen ñu jóg ne leen nag ndax da ngeen a jàpp ne yonent bi feebar dana ko not, not ko not goo xam ne day wax loo xam ne lim leen digal leneen la bëggoon a digle. Hajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba tax xatta tamna'u an an tuxdiru dawaatan li yaktuba lana alkitab. Hal yumkinu an yahziya xatta tamna'u an an tuxdiru dawaatan li yaktuba lana alkitab? Waaw, loolu est-ce que am na lu ci ñaaw? Su fekkee ne yonent dafa digal ñenn ne leen indil leen ma nangam, ba mu ne indil leen ma nangam, gaa yi yee xam talu ak wuute ndax dañ koy indim déet. Am ñu ñëw daati wax ak ña bañ wala ña yee xam talu, ñu wax ak ñoom ne leen yéen da ngeen a jàpp ne kilifa gii leen yónni kayit wi moom dana wax waxu ku feebar, ku sonn ba feebar. Est-ce que yéen da ngeen a jàpp loolu moo tax ngeen yee xamtalu ci li mu leen digal pour ngeen indi ko? Ñi wax loolu lan la ñuy saxal? Dañuy saxal ne loola munta nekk. Kon ka wax a hajar, baat bi ci boppam mënoo koo tekki ba mu ñaaw ci boppam, ndax ka ko wax dafa dal ci kaw ña yee xamtalu ca waxi yonent ba sallallahu alayhi wasallam. Te loolu nag dafa ñëw ci téere yi. Su fekkee ne nit ki dafa ñëw pour wax xadiis wala wax xam-xam, na dellu ci téere yi, boroom xam-xam yi lan la ñu wax. Alqaadi Iyaad dafa am sharx saxiixu Muslim, dafa shara saxiixu Muslim, tuddee ko Ikmaalul Mu'lim bi fawaidi Muslim. Qaadi Iyaad ci jukkib juróomeel ba daf caa nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca jamono jooja ña wax a hajar lan lañ ci jublu. Mu ne laa yasixu an yuctaqada alayhi zalika, ñu jàpp ne dafa am ku saxal ak waxantu ak wax joo xam ne dafa jóge ci mettit gu metti kese, waaye juuyoo na ak li nit ki bëggoon. Loola nee na loola wërul ñu koy saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu saxal, wala ñu gëm ne ka ko wax loola doon saxal, déedéet. Wa innama jaa hada min qa'idihi ala tariqi al inkaari liman qaala la taktubu. Maanaam loolu ka wax ne ahajara Rasulullah, kooku daf koo wax ci ñaawlu ak ñàkk a d'accord ca ka wax ne bu leen duñ ko indi. Ña ko bañ a indi ak ña yee xamtalu, ñi wax ne ahajar dañ ko doon wax ñooña, dañ ko doon wax ñooña. Moo tax mu ne ay laa tatruku amra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa tajcaluuhu ka amri man hajara fi kalaamihi. Waaye yonent bi moom laa yahjuru. Mu ne Qaadi Iyaad mooy wax ba tey, mu ne mi ngi mel ne waxu Yàlla ja ba muy nettali waxu gaaña ña wax ne atuhlikuna bima faala sufaha. Loola ak yi kenn du ko yóbbu, kenn du sànni hamzatul istifham yi daan ne tuhlikuna, Yàlla danañu alak bima faala sufaha minna, ci li nga xam ne nit ñu dese ñi ñoo ko def, Yàlla dinañu ci mbugal. Kenn du wax loolu. Dañuy wax ndax da nga ñu mbugal yow Yàlla ci li nga xam ne moom la ñi dese di wax ci ñun ak di ko def. Wax jooju lu muy tekki, laaj boobu lu muy tekki mooy anta laa tuhlikuna, Yàlla yow dooñu mosa alak ci loolu. Kon yonent bi du mosa Di waxantu wax ju dul noona. Kon ndax yonent bi day waxantu? Mooy lan? Yonent du mos a waxantu. Atuhlikuna mooy laa tuhlikuna. Waaw, wa suuratu listifham wa taqdiru wal maana an nafyu l mahd. Lii la Qaadi Iyaad wax ci Ikmaalul Mu'lim, téeréem bi nga xam ne daf caa shara Saxiixu Muslim. Mu ne yonent bi saa sallam du mosa wax wax joo xam ne du noona, ndax Yàlla moo ne ko wallahu yaasimuka min annaasi. Kon loola mënul dox ci kanamu yonent. Kon ka wax a hajara, maanaa ji Ibnu Xajar alqaadi Iyaad wax ci Ikmaalul Mu'lim, loola mooy li borom xam-xam wax. Moom rek waxu ko de, am na ñeneen ñu wax loolu. Waaw, bu ñu delloo ci sharxu Nawawi ci Sahih Muslim, loolu lañ fay fekk. Bu ñu demee ci addibaaj bu Suyuti, loolu lañ fay fekk. Bu ñu demee ci Qurtubi ca téeréem ba, loolu lañ cay fekk, téere bi nga xam daf caa shara Sahih Muslim. Boo demee ci Ibnu Xajar ci Nawawi, leeral na loolu, indiwaat waxu Qaadi Iyaad ji. Mooy ña ko ñaawlu dañoo ñaawlu ña yeexamtalu, ñi yaakaar ne yonent bi déliré mën na koo jàpp wala muy waxantu wala nangam nangam, loolu munta nekk. Kon lu tax ngeen di yeexamtalu? Loolu mooy wax ji. Dégg nga, moo tax Bayhaqi wax ne Seydina Umar wax na ko ca Dalailu Nubuwa, wax ne innama qasada Umaru attaxfiifa ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam xiina galabahu alwajau. Waaw, yonent dafa feebar feebar bu metti, kon werante waru fi. Waaw, werante waru fi. Te yonent lim doon wax rek daf leen doon dénk loo xam ne boo leen ci toppee doo leen réer, te am na ba tey loo xam ne boo leen ci toppee doo leen réer, te loolu mooy téere bi Yàlla bi. Kon di sonal yonent bi ak di werante ci kanam moo fi wërta am, moo fi wërta am. Kon nag xasbukum kitaabullahi. Ñu ne noo, yonent dafa am lu yonent bëggoon dénkaane, Omar daati bañ loola. Xam nga kon Omar est-ce que jullit la? Yonent bëgg dara, nga xam ne yonent loolu la bëgg, te loola dëppoowul ak li nga bëgg yow, nga daati opposé li yonent bi bëgg, loolu ab jullit dana ko def. Moo tax boo demee ci diibaaj ala saxiixi Muslim ibni Xajjaaj, Suyuti moom moo ko taalif. Bu mu ñëwee ci baat bi ahajara, mu ne ahajara istifhaamu inkaarin ala man qaala laa taktubu. Ahajara istifhaam inkaar la, istifhaam la boo xam ne lañ ci jublu mooy weddi loola, weddi fi'lu maadi ji ci topp, mooy hajru hujuru googu du am. Ña wax ne laa taktubu nag, ñooñu lañu ñaawlu la ñu wax, wala laa ta'tu bil kitaab. Ñu ne leen ahada, ndax yonent bi day wax a waxantu boo xam ne wax boo xam ne jaarul yoon wala jubluwu ko, ay annahu munazzahun an dalik. Baat bi li muy tekk mooy yonent bi munazzahun anil hujuri, loolu lañ ci jublu. Boo demee ci al-Qurtubi nag, ci téeréem bi nga xam ne moo la ñu wax al mufhim lima ashkala min talxiisi kitaabi Muslim. Qurtubi bii nag bokkut ak Qurtubi borom tafsir ba. Al mufhim boo ca demee ca juzu arrabi, ñeenteel ba, ñeenteelu jukki ba, leeral na fa lii leeral gu gën a yaatu sax, goo xam ne sax ca la Ibnu Xajar sukkandiku. Lan la wax moom al-Qurtubi? Daf ne maanaam alhujuru, wax wax joo xam ne amul faida, wax joo xam ne kenn du ci bàyyi xel, waxu ku nelaw la ba gëmmentu bay waxantu, wala ku feebar jàpp muy waxtu. Ñaari wax yooyu, xam nga wax jooju kenn du ko bind sax naan wax na nangam, dañ naan dafa benn dafay gént, wala ñu ne daa feebar ba metti rek. Mais même bu waxoon ne may naa la nangam, dañ naan ah loolu kenn du ko jël. Est-ce que yonent dina mos a wax loolu, dina mos a def noonu? Loolu mu xaal. Yonent bi mu feebar ba def loolu, wax wax joo xam ne du waxi dara, wala wax joo xam ne du noona wala jubluwu ko, loola moo xam mu feebar wala mu wér, loola mu xaal la. Li anna Allaha xafidahu min xiina baasahu ila xiina qabada.
Amma yuxillu bit tabliig, lépp loo xam ne jotalug yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu da koy gàkkal, loola yonent Yàlla da ko caa musal. Moo tax Yàlla wax ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yàlla wax itam ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Kon saaba yi ñoo gën a xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax loo xam du noona. Kon jubluwuñ ci seen wax ji ñu wax ne ahajar, jubluwuñ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola mën na koo dal, loola mën na koo dal. Kon ndax yonent moo leen waxoon ne su ma meree ak su ma kontaanee yépp a yem, man du ma wax lu dul dëgg. Kon su feebaree ak su wéree itam ñoom ñoo yem. Mu ne kon ka ko wax jaa innama dalika min baadihim ala jihati al inkaari ala man tawaqafa fi ixdaari alkatifi waddawa wa talakkaa anhu. Maanaam ka wax loola daf ko wax ci kanamu naqarlu ña taxawandi ca la yonente boo xam ne nañ ko indi, ña yeexamtalu. Fa ka annahu yaqulu liman tawaqafa kayfa tatawaqafu atazunnu annahu qaala hadayaanan fa daci tawaqufa wa qarrib alkatifa fa innahu innama yaqulu alxaqa lal hajr wala lal hujr. Mu ne daf koo wax ne ko ahajara, baat bi li muy tekk mooy yow lu tax ngay taxawandi, yonent ne indi leen dara nga naan ngay xilli mii ni di xaalaat naan est-ce que feebarul, est-ce que du feebar bi metti. Ña xam yonent bi dëgg-dëgg nag, te foofa daa am saaba yu bees yuy doog a tuub yoo xam ne bañ tuubee yàggut, ak ñoo xam ne ñu yàgg lañ ta yàgg a nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ko bu baax. Am na ñu gën a xam yonent bi ñeneen ñi ci ñi toog, ña gën a xam nag wax ne leen ne yéen da ngeen a jàpp ne li leen yonent bi yónni ndax yonent dana wax loo xam ne waxu hadayaan la. Kon nag bàyyil yonent di la wax dara nga yeexamtalu te indi lim la indi, ndax yonent du wax lu dul dëgg, du wax alhujuru. Waaw. Mu ne nag moom Qurtubi beneen phase bi mooy lan, su fekkee ne dafa am ku ko wax te jublu ci ne lii mën naa nekk, loola day nekk njuumte. Comme xam nga maasum amu fi, mais su fekkoon ne Omar a ko wax, ñu ne Omar de daf ciy jublu ñaawlu ñu taxawlu, ñu ne ah loolu mën naa nekk, mën na ci jublu leneen, ñu ne même bu ci jubloo leneen loola day nekk njuumte ci moom. Waaye njuumte googu nag Qurtubi nee na dana sori lool ñu mën koo saxalal ñi gën ci saaba yi, xiyaaru saxaaba wa kubaraihim wa fudalaihim. Loolu taqdirun baidun wa ra'yun gayru sadid. Loola mooy li nga xam ne Qurtubi wax na ko, maanaam même su fekkee dañ koy saxal ne ki ko wax daf ciy jublu ne est-ce que yonent bi, est-ce que bi faaw nga dugal ko nag a hajara, est-ce que yonent bi day waxantu, est-ce que li mu wax nii mi ngi jógee ci feebar bu metti wala déet. Suñu d'accordoon ne dafa am koo xam ne loolu la ci jublu, daf cee jublu, day werante, day sikki sàkka est-ce que yonent bi dafa wax loo xam ne feebar bee metti moo tax mu wax ko wala déet. Suñ d'accordoon ne ki ko wax loolu la ci jublu, nee na Qurtubi ak ñeneen ak borom xam yi nee nañ loolu day nekk njuumte. Waaye njuumte googu nag dana sori lool ñu mën koo saxalal saaba yu mag yi. Kon dañ naan saaba yu bees yi, ñiy doog a ñëw, ñi doog a tuub, ñi doog a dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooña nga xam ne miina guñ yonent, ñoom ñoo yaakaaroon loolu, ndax foofa ñëpp nga fa woon. Waaye mënee su ko saxal ñi nga xam ne fu yonent nekk ña nga fa, ku mel ne Seydina Omar, kenn mënu ko saxal wax ju mel noonu, ndax moom moo gën a xam ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, moo gën a xam ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax di xalaat ne est-ce que yonent dafa ko wax ndax feebar bu metteeg nangam ak nangam, loolu Seydina Omar mënul bokk ci ñi koy xalaat, ndax moom fekk na lépp. Ñi bees ñiy doog a tuub nag te yàgg a gis ku feebar di waxantu, ñoom mën nañoo jàpp loolu ngir miinuñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñoo xam ne bañ fa amee semaine ci la yonent faatu, ñooñ nag mënuñoo yem ak ñii ànd ak yonent bi ci lépp. Mu ne nag ñooña sax Qurtubi ne amaana la tax loola génn ci seen kàddu mooy tiit Ak jaaxle ak ngëlëmte gu métti ci maqaam biñ taxaw. Te maqaam biñ taxaw mooy yonent buy waaj a génn àdduna, te bu demee lépp lëndëm. Yonent boobu na nga xam ne moom la ñëpp miin, moo fi indi waxyu, ci moom la ñu xamee yoon wi, moom nag muy tàggatoo ca jamono jooja, nit ñi ànduñu ko seen sago. Loola mu ne loola mooy mel ne sax la daloon Seydina Omar bi yonent faatoo, mooy ne bu fi kenn wax yonent faatu na. Xam nga loolu nit ku tàggali ko sago ma ko wax. Maqaam jooju nag moom moo tolloog maqaam ji nga xam ne mooy yonent bi saa sallam feebar ba feebar bi metti. Kon bu fa amee ku fa am kàddu gu mu wax goo xam ne kàddu ga njuumte la, la ko waral mooy min dahshatin wa dahshin wa xayratin asaabathu fi dalika almaqaami alazim walmusaabi aljasim, kama qad asaaba Umara wa gayrahu inda mawtihi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Ibnu Xajar nag ci Fathul Baari, moom dafa wax ne ñetteelu ixtimaalu Qurtubi bi, ñetteelu ixtimaalam loolu moom moo doy, moom moo ma doy, moom moo gën a doy, moom laa jàpp. Qultu wa yadharu li tarjiixu thalithi lixtimaalaati allati zakaraha alqurtubi. Mooy lan? Mooy an yakuna qailu dhalika, an yakuna qaila dhalika baadu man qaruba duxuluhu fi lislam. Waaw, te kooku wa kaana yahadu anna man ishtadda alayhi alwajau qad yashtagilu bihi an tahriri ma yuridu an yaqulahu li jawaazi wuquci dhalika. Maanaam ñooñu di door a dugg ci lislaam mën nañu jàpp loolu, waaye nag buñ ko jàppee ña mag ña nag ñooy taxaw nag ne leen hee ahajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi dina waxantu wax joo xam ne dafa wuuteeg li nga xam ne moom mooy li am wala li war a am. Loolu mënta nekk. Kon ña ko wax dañ koo wax ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola mënta nekk ci moom. Wala ka ko wax sax suñ ne ñu bees ñi ñoo ko wax, dañ naan ñu bees ñooñu la tax ñu wax ko mooy jàppoon ne loola mën naa nekk, waaye mag ña nag ñoo leen tontu nag wax leen ne hajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, wala mu nekk njuumte ci ki ko wax ngir jaaxle ak mettit wu metti ci maqaam bii ñu toll, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy génn àdduna. Xam nga yooyu yëpp boo ko boolee nag da ngay am foo jaar, waaye su fekkee ne yow sab xol la ca nekk mooy gotti ay saxaaba ak wone seen daraja yu néew ak wone ne ñoom daanaka tekki woon dara, wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman, xam nga ñooñu àddunaa leen ñor. Waaw, yooyu yëpp lu yu mat a leeral la, ndax lëntalkat yi ci yooyu lañuy kii. Boo demee ci Bihaarul Anwaar nag bu al allaamatul majlisi Muhammad Baqir ca jukki 22 ba, moom indi na fa riwaaye joo xam ne Ali ibn Abi Talibin moo ñëw ci yonent bi sa ànd ak Xasan ak Xuseyn. Ba mu waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent ne ko man haada, man haadaani yaa Ali, ñaar ñii ñana? Qaala haadaani ibnaaka alxasanu wal Xuseyn. Mu ne ko yonent mooy laajte ñaar ñii nga xam ne ñoo taxaw ci kanamam de, Xasan ak Xuseyn, nga xam ne yonent ñoom la gën a xam ñëpp. Mu gis leen xàmmeewu leen moom yonent ndax feebar. Mu ne ñii ñan la? Ali ne ko ñii mooy sa ñaari sët yi, Xasan ak Xuseyn. Léegi nag su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa feebaroon, comme ci téere ci ay niñ ko waxee, ba xàmmeewul Xasan ak Xuseyn, kon mën nañoo jéggal ka jàpp ne yonent bi dafay mën naa wax loo xam ne du noona. Kooka la mu wax njuumte la, waaye mënees na koo jéggal loola. Li tax ñu mën ko koo jéggal ndax yonent bi moom feebaram egg na fii sax ndekete moom egg na ci xadiisu Aïcha ba baat bi leerul, buy wax kàddu gi du leer. Egg na fii ci téere si ay itam mooy xàmmewul Xasan ak Xuseyn, maanaam da leen laajte ñu ne ko ñii ñooy diw. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon a hajar lii firi bi mooy lan? Mooy lu tax ngeeni gàttañ lu ci li yonent bi wax di hésiter. Lu tax ngeen hésiter? Pourquoi hésiter?
Lu tax ngeen hésité? Est-ce que yonent bi day waxantu wax joo xam ne du noona? Baat boobu kon li muy tekki ahajara mooy laa yahjuru, laa yahjuru. Yonent bi kon du waxantu, du wax lu dul noona, du wax nangam. Lii la boroom xam-xam wax ci téere yi. Amaana nag dinañ dikkaat beneen xalqa buñ koy tëjee insha Allah. Kon fii la ñuy yemadi ci xalqab tay bi. Fa ila xalqatin qaadimatin insha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.